Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane, mu indi leen chaîne bi nga xamante ni mooy tax ngeen am lépp mbooleem information yu bàyyeekoo ci diwaan bu sell bii di Touba ak li ko wër. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Moom xam naa ne moom lu mel ni garab daal yitteel na ko fi lool, te yàgg nañ ko fee naal. Ñu ko fi naal nag, gis nañ ne mu ngi dox. Waaye nag xam naa lu mel ni ndax forage bii nga xam ne sax ci la ñu roosee, biñ ko saytoo it mel na ni xam naa ne wàllum ndox mi moom xaw naa mel ni lu am xorom. Loolu bokk na ci lii xaw a gàllankoor garab yi tuuti. Waaye wax dëgg Yàlla, suuf si moom macha Allah. Teewul nag am na ci yoo xam ne moom day rëcc moom day rëcc. Waaye nag bu ci xës màgg moom mën naa dem bu rëcc. Waaye daal bu ñu doonee garab yu ndaw di doog a ñëw fi ne, boo ci roosee ndox mi, xam naa day mel ni xorom si da koy xaw a gàllankoor. Waaw, gàllankoor boobu daal moom lañ ci gis. Waaw, moom lañ ci gis. Waaye wax dëgg Yàlla moom ñu ngi ci gis nag moom ay yokku moom boo ci naan te maanaam xorom si bu demee ba cooroon si ñor dëgg-dëgg ci ngay gis mu feeñ. Ndax boo ko roosee bu bët setee, da ngay gis xorom si ni mu tagge fi nga wéexe garab yi. Léegi kon loolu moom mooy waral gàllankoor ba ca toppit mooy maanaam xeeti max. Xam naa max it, ndax léeg-léeg da ngay gis garab goo xamante ni boo day dee, boo ko buddee da ngay gis ay max yu sew yoo xam ne ñoom ñoo ciy nekk. Xam naa loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni moom moo koy gàllankoor.
Ñun war nañoo gën a sant Yàlla ci bi ñu dëkkalee ci dëkkam bii di Touba Mboul. Touba Mboul mooy dëkk bi nga xam ne moom la sëriñ bi am ndigal, moom sëñ Basiru sanc ko fii. Sëñ Basiru it am yee yi tey de jox ko sëñ Muntaxa mii, ndax magul woon ci doom yi te gënu ci gone, waaye moom lañ ko tànnal. Kon loolu nun ñi nga xam ne Yàlla dogal na juddoo ci dëkk bi, kon son xool gën naa sedd bindee ba nga xam ne ci cër yooyu ci lañ nekk. Maanaam wàllu tool bi nag day lu ko jëkka lu ko gën a ñor, ndax Ibrahima Ndiaye mi day jàmbaat, Yàlla dogal mu egg si fii mu toll. Waaye ba mu amagut man lañ ci waxal, ñu cay dox ba mu egg si fi moom. Léegi laa ko naan man kat sant naa la ci, ndax sama yéene ak sama pasteur ak sama ndigal lépp bindee ba doole ji wi manqué itam, teewul wéele nañ ko te suñu Borom dolli na ci tawfeex. Fii jëmbat nañ ko ay darkase, max gi yóbbu ko. Ñu jëmbat ko ay mango, max gi yóbbu ko. Ñu jëmbataat fi moom mii li fi nekk, socc yóbbu ko. Ñaar yi bu ci ne socc yóbbu, yu mujj mango yu mujj socc yóbbu ma lii mu fi jëkk def mooy socc yee ko yóbbu. Waaye sëriñ bi ci 80 la waxoon ne demal jàngi liggéey bi te ñëw. Neen damaa ñaanal, nee damay jàngi liggéey bi te ñëw, daam lu ma lay liggéeyloo. Na nga xam ne daal fii moom la mu soxla woon mooy na am ay garab la ca diggante garab ya nag moom loo ca mën a am am ko ca. Loola mooy lañu waxoon. Léegi ba tey loolu ca la wéy. Kon bu Yàlla dogalee mu egsi ci fii nag, moom mii mu tege ci loxoom, man kat danaa ko ca sant, danaa ko ca gërëm, ndax man biir ne ma ne liggéey bi du liggéey bu wéy la. Ginnaaw bu wéy la nag, bu Yàlla dogalee waar yi mu tolloo mu taseeg moom, man danaa ko sant. Sëriñ bi moom dëkk bi da ëpp, daa bari lu mu koy teewoo, ndax ndigal li ko sëñ Basiiru jox ak doyloo gi mu ko ci doyloo, ba mu wóor ko ne fu mu mën di nekk xam na ne fii mooy dëkkam. Ba dafa dem ba xat del dem Touba, ndax Touba mooy fi nga xam ne mi fa la ñëpp jëm. Waaye teew nag lii mooy ab dëkkam moom, feneen fu mu ci am taran la ak ndolleen.
Alhamdulilah, daanaka tënk nga lépp. Ñun moom liñ ci dolli moom xanaa di dollee sant bu baax a baax a baax rek, te daal di jàpp ne daal ñun daal mooy suñu ndigal. Waaw, ñu ngi ci guddi ak bëccëg. Ah, ku ñu ci jàppale it ñu jël. Waaw, ndax moom naal nañ fi sax lu mel ni guro, ndax am nay jamono ñu yóbbu woon ma fële ñuy wax kër Yaaxam, ma fa doon jàng lu mel ni greffé yooyu. Gis naa fa lu mel ni guro ak ba ci café gii ñu naan. Te loolu yëpp gis nañ ne bu dee ndox mu neex mën na fee dox.
Lujum nag waxi noppi, ndax tey bu ñu amoon ndox mu neex moo xamante ni moom mën na xeeti lujum yi, dongo yi ci daara ji, bu nooree kon ñoom ñëpp mën nañ fee nekk di fi liggéey. Waaw, muy njëriñ lu rëy. Waaye nag fi mu ne maanaam ndox mi moom wàllu maraîchage bi ci boppam moom xorom see tax moom taxut mu kii ci, ndax essayé naa fi lu ne, muy salade, muy concombre, muy courgette, muy soble, xeet yi ba ci banaana essayé naa ko fi ak xeet yu bëree bëri daal. Waaw, xeet yu bëree bëri daal yu ñuy def maraîchage moom essayé naa ko fi, waaye daanaka loo ci def rek xorom si mooy doon li nga xamante ni moo ko gàllankoor. Bu fekkoon ne nag moom ndox mu neex la moom waxuma la, waaye dëkk bépp daanaka dañ ciy mën a liggéey, dañ ciy mën a liggéey noor ak nawet, muy njëriñ. Te sëñ bi it loolu rek la ci bëgg, ndax moom dëkk bi jëriñu ci rek la ci bëgg. Ndax njëkkoon naa fee def sax basante moom, xam nga moom daa xaw a ñeme coono, waaye bi ma ko fi defee nga xamante ni moom xawoon naa kii, wax dëgg Yàlla dama ko daan yóbbu sax ci dëkk ba di ko wecceeku, waaye dama leen ko daan yombal. Waaw, nga xamante ni dama leen ko yombal rek di ko wecceeku ci ma. Waaye bi ko sëñ bi yëgee moom da ko rafetlu lool. Waaw, ne ma loo man dëkk bi jëriñu ci rek. Waaw, loolu dong nga tax. Waaw, kon mel na ni loolu buñ ko amoon it day waxuma la dëkk, waaye tund yëpp seen njëriñ lay doon. Waaw.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane, mu indi leen chaîne bi nga xamante ni mooy tax ngeen am lépp mbooleem information yu bàyyeekoo ci diwaan bu sell bii di Touba ak li ko wër. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.